Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Yoff ak ca Ngor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, kàddu yu njëkk yu première adjointe bu Dakar, Ngone Mbengue, dellu si ci dogal préfet bi leen bañal ndaje conseil municipal bi ñu namoon amal tey jii. Mu fësal tam yéeneem jëm ci teg tàkkam fa ko Barthélémy Dias tegoon, wéyal liggéey bi. Ay kàddoom moom Ngone Ngom, Ngone Mbengue ci xibaar yi. Conseil constitutionnel xam ne ne amul sañ-sañu addu ci sàkkuteefu parlementaire takk wàllu ñeel ni ñu tabbee bureau bu Assemblée nationale. Constitutionnaliste bi di Mounirou Sy gis ne dañoo war a gën a dooleel ëttu atte boobu, su ko defee mu mën a wàccoog liggéey bi ñu xaar ci moom. Coow topp Mbacké Seck gannaaw kàddu yi mu yëkkati tey ci suba ci RFM matin jëm ci ne GCO wàccoo nag askanu Lompul ci wareefam ak liggéeyam. Askanu Lompul jógoo ak li ko wër weddi ko ba mu set ne Mbacké Seck xamul dara ci li muy wax, mbir mi demewu ni. Budget bu ministère bu min dénk njàng mi am yokkute bu toll ci 65 milliards, di 65 milliards. Waaye ñi yëngu ci njàng mi ne yokk budget teewul coow am. Li ñuy xaar daal mooy koppar yi dugg fa war. Feetu Noël taxaw, waaye askan wi yëgal luñ ko seen bopp ndax jafe-jafe. Nee neen taluñu jamono ji jëndi cadeau ak yeneen ndax réew mi dafa dëgër. Daañu ci teg tàggat yaram, li ci yéenekaay yi bitim réew. Laata ñuy jeexal gis-gis waxtaan tey, wàllum dëkkuwaay, naka la ñuy fexee mu jàppandi ci askan wi, sabab li di kàddu yu président Bassirou Diomaye Faye yëkkati démb ca ndaje conseil des ministres.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kader Lo Abdou Khad moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum mairie bu Dakar nga xam te ne ka fa newoon Barthélémy Dias jëlee nañ ko fa ci àjjuma bi ñu génn. Préfet jël dogal bu ni mel. Jamono ji nag ki nga xam te ni mooy première adjointe ba mooy doxal. Moom sax dafa wote woon tey jii ndaje bu conseil municipal jëm nag ci xool budget bi ak yeneen, waaye ndaje bi boobu nag préfet bu Dakar dëkk mujjee gàntal ndaxte nee neen sàmmante nag 3 fanu délai yi leen yoon jox. Tax sax nee nañ ñoom loolu dëgg la, daañu sàmmonteeg dogal boobu. Alxamis bi di ñëw lañ jàpp beneen ndaje. Ki nga xam ne di première adjointe maire bu Dakar di Ngone Mbengue, moom nag ci lu jëm nag ci liggéey bi gannaaw bi nga xam te ne moom la yoon jox sañ-sañu doxal foofa ca mairie Dakar, nee na mooy wëyal li fi Barthélémy Dias bàyyi. Dañ koy déglu moom première adjointe maire bu Dakar, Ngone Mbengue.
Lundi 16 la ñu daje ci annexe mairie de Dakar, ndax xam nga am na ñu bari nañu ay annexe. Bi ñu dajaloo mooy le 16. Léegi si la ñu ne ñun dinañu kon am 3 jours, ndax bu fekkee ne le 16 la ñu réunir ba le 19 conseil municipal bi dina mën a daje. Si lañ ko defar nag jox ko, mais xam nga nag ak aléa du temps bi, embouteillage yeex yooyu, bi kooku di yóbbu courrier bi fekk na ñoom ñu arrêté jël courrier bi. Ci ëllëg sa la ko fi ñu yebal yóbbu. Démb préfet tontuñu ne ñu nag respecté wuñu 3 fan yi nga xam ne moo war a dox diggante réunion bureau municipal bi ak convocation conseil municipal bi, ne nag moom loolu mënul nekk. Ah, te loolu bi ñu xamee loolu si lañ ne ñun tamit comme démb la ñu jot note bi, ñu ne nañu woote bureau municipal d'urgence bi ñu réunir pour mën a jàpp datu conseil municipal bi di ñëw, parce que dañu war a voter budget bi. Léegi nag moo tax dajaloo nañu démb bi bureau municipal bi dajaloo, ñu waxtaan ba tënk jàpp datu le 26, muy alxames bi di ñëw, pour ñu mën ci def réunion.
Léegi préfet lu mu leen tontu ci amal session ordinaire alxamis bi di ñëw?
De jotaguñu lettre préfet, parce que benn reproche rek la ñu préfet def, mooy non respect des 3 jours francs. Conformé wu nañu daal ci article 146.
Yow la yoon jox sañ-sañu doxal en tant que première adjointe maire bu Dakar. Yow, lan mooy seen priorité ci liggéey bi?
Waaw, suma priorité mooy yeggali liggéey bi, ndax kenn du naatable ne maire de Dakar Barthélémy chantier yu bari la ubbi nekk ci. Donc li nga xam ne moo fi nekk muy chantier yi ñu ubbi ak lépp li nga xam ne ñu ngi ko doon liggéey, ndax liggéey bi dafay continuer nag, ñu ngi ci la ñuy nekk muy yeggali chantier yi ñu war a taxawu askan bi nañ leen daan taxawoo démb barka démb.
Mu nekkoon Ngone Mbengue, nekk première adjointe maire bu Dakar, bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall. Wax ci leneen jëm ci dogal bi nga xam te ne Conseil constitutionnel daal dina koy génne démb, ci ne nag moom amul sañ-sañu addu ci li waa groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal doon sàkk ci moom, jëm nag ci kalaame ñeel ni ñu taxawalee bureau bu Assemblée nationale, jox nag septième vice président ab góor jigéen. Ñoom nag nee nañ loolu ànduñu ci liñ ko akimoo ñoom waa Pastef. Ki nga xam te ne nag mooy Mounirou Sy, xelam màcc ci wàllum constitution, ne nag loolu lu jaadu la, Conseil constitutionnel na mu doon taxawee la taxawee, ndaxte yoon moo ko tënk. Teewul nag moom li mu gis ne moo di ne war nañu gën a dooleel Conseil constitutionnel. Dañuy déglu kàddu yi professeur Mounirou Sy.
Bi Conseil constitutionnel nekkee ba léegi, noonu la mës a doxee. Moom li nga xamante ni moom la ko constitution may, ca lay yem, du jéggi lam ko may. Lim ko may mooy bu ñu voté assemblée loi, maanaam am initiative mu jógee soit ci gouvernement bi, ñu koy tuddee projet de loi, wala benn député wala ay député décidé ni dañuy def proposition de loi, ñu yóbbu ko commission, waxtaan ci, amendé ko ba valider ko. Loolu la tuddee loi moom. Mais li nga xamante ni mooy xët bi organisé bi wax ni bureau bi nii la war a tëddee, loolu bis ni ki tey te yàgg na ko wax, wax na ni loolu du loi, moo tax du ñu sori, du ma ci yàbbi, du ma ci yéey. Loolu conseil yàgg, loolu la yàgg wax, lépp lu dul loi du ci wax. Moo tax man bettuma, parce que ci li ma jàng ci droit constitutionnel, di topp également ni Conseil constitutionnel di doxee, boobu taxawaay la mës a am. Ñu bari ñu ngi wax ni dañoo war a càmbaraat ni Conseil constitutionnel amee ay sañ-sañ ak ay dogal, parce que ni ñuy fale nit ñi ñu nekk ci biir, maanaam jógee Conseil constitutionnel amoon juróomi membre, xëy suba def ko juróom-ñeent wala juróom-ñaar. Pouvoir yi ci kaw, bu ñu amee problème, moom moo war a fexe naka la koy lijjantee ba jàmm am, ba dal am. Te ñëpp xam nañ ni kujje, depuis président Ablaye Wade, kujje dafa am statut, dafa am benn cër buñ ko cëral ci wàllu doxalinu réew. Kon kooku tey bu demee ba jaaxle, xalaat ni jalgati nañu yoon ci ni ñu war a tëggee bureau Assemblée nationale, Conseil constitutionnel ni ko ni ñu koy tëggee, loolu man sama yoon nekk ci, ndax bokkul ci li ma war a càmbar. Kon kujje gi day jaaxle, te loolu ëllëg mën na taxawaat fii, doo xam sax fu ñu jëm, parce que boo waxee dañ naan la ah, conseil kan moo ko war a àtte, te nee na moom bokkul ci li mu war a àtte. Kon il faut ñu yokkaat ay dooleem, yokkaat ay sañ-sañam pour que mu mën a indi jàmm bu xiiroo ak ŋaayoo amee ci diggante pouvoir yooyu.
Mu nekkoon professeur Mounirou Sy, xelam màcc ci wàllum ndeyu sàttu réew di constitution. Des foofu ci Assemblée nationale, nga xam te ni liggéey bi ñu ngi koy wéyal ci commission yi jëm ci càmbar koppar yi ñuy nattal ministères yi ñu war ko liggéey ci at mi ñu dëkkmal di 2025. Nag démb nag xam na ne budget bu ministère éducation nationale di ñu toll ci 975 milliards, 975 milliards. Loolu nag am yokkute bu toll ci 65 milliards, 65 milliards, di loo xam te nag ñu yëngu ci njàng mi rafetlu neen ko, waaye nag nee nañ yokk budget teewul ñaxtu yi mi ngi fii. Li ñuy xaar mooy koppar yooyu ñu dugal ko fa war. Gëstu bu Anarcha.
El Hadj Malick Youm jiite SAEMS ak Abdourahmane Kane, secrétaire général Union des enseignants du Sénégal, yokkute budget ministère de l'Éducation nationale xibaar bu neex la.
Ñu ngi rafetlu augmentation yi 65 milliards yi ñuy def ci éducation. Di ñaan Yàlla xaalis bi dinañ ko dugal fu ñu ko war a dugal, def ci liñ ci war a def.
Dégg nañ démb li nga xam ne moo tukkee ci pencum ndaw réew mi, luñ doon séenu la, waaye sax néew na buñ ko dàkkantalee ak ñun li nga xam ne moom lañ doon xaar.
Coow li mooy lu ñuy def ak milliards yooyu, ndax ku ci nekk ak sa gis-gis ci li war a doon priorité. El Hadj Malick Youm jàpp ne dafa am ay réformes yi war.
Dañu dem ci saytu bi ANSD defoon rek, wane ne tey boo xoolee ñi nga xam ne ñoo toll ci njàng ak njàngale, mat nañ ci 100 boo jël 75. Kon bu ñu jëlee li nga xam ne mooy gafaka réew mi, daanaka xaaj bi mu ñu ngi ko war a jagleel lu jëm ci wàllu njàng ak njàngale. Kon ñu ne loolu waaw góor, waaye nag des na. Kon jot na nguur gi gën a xar tànku tubéyam, yëkkati lu takku dugal ko ci biir njàng meeg njàngale. Sunu l'école bi day mel ni rek màgget gu feebar, foo laal rek day metti. Lu jëm ci programme yi, yeneen poñ yi jëm sax ci ñaxtu yi jàngalekat yi.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdourahmane Kane bu UES, bu weesoo recruter ay enseignants, faw ñu ut pexe ci enseignants décisionnaires yi mu bañ a nekkati jafe-jafe ci biir réew mi.
C'est un point boo xam ne moo fédéré pratiquement tous les enseignants. Revendication bi mooy ñu traité leen comme ni ñuy traité suñuy collègues fonctionnaires, ñuy mën a am prise en charge médicale à la retraite, ñu revaloriser pension IPRES yi, ba pare prolonger atum à la retraite bi ba 65 ans pour ñu ko bëgg. Loolu moom yaakaar naa ne suñ ko defee ba pare, xaalis bi dem fu mu war a dem, Yaakaar naa ne année scolaire bi dina mën jàll ci jàmm.
Ci lu yàggut dara, daal dinañ supprimer ñaari institution yi di Conseil économique, social et environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales. Nee nañu xaalis bu ñu fa doon def, dinañ ko léegi reversé waat ci yeneen secteur yu ci mel ni éducation bi. Léegi nag ñoom acteurs yi nee nañu faw ñu bàyyi di sauver saa su ne rek année scolaire yi. École sénégalaise ci boppam la ñu war a sauver benn yoon.
Anna Rocha des ba léegi ci wàllum Assemblée nationale ak budget ren bi. Ñu nemmeeku nag koppar yoo xam te ne dañ ko tuddee budget vert, di koppar yu ñu jagleel wàllu alam gi, lépp jëm nag ci xeex coppite yi am ci jaww ji, waaye tamit gën a dooleel lépp loo xam te ne ñeel na wàllu woowu mu jëm nag ci wàllu mbay mi, wàllum napp gi ak tamit wàllum énergie. Leeral yeeg Seydou Nourou Ba.
Li nga xam ne document bi wax na ko nag mooy ñàkkub rendement wala li bay lu doy ci Sénégal ak bépp dëkk boo xam ne yaa ngi ci Sahel, muy loo xam ne daanaka 100 buñ jël 5 ya. Li ko nag war mooy coppite ci wàllu jaww ji, waaye tamit taw bi nga xam ne léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg mu dakk, waaye tamit bokk na ci yenn ci ay feebar yoo xam ne dafa jóge ci yenn yi. Naka noonee wër gi yaram dafa daal taggatémbe fépp si àddina bi ndax coppite ci wàllu jaww ji. Mbënn mi daanaka mu ngi sonal ay dëkk yu bëree bëri daanaka atub lëmb. Loolu sax waral ba askan wi ñu ci bëree bëri ami gàllankoor ngir sax mën a dox seeni soxla wala gis seen tuut tànk dem jàng ca l'école ni mu waree. Ba tey ci li mu yàq bokk na ci barrage Mantene bi daal di bay yàggul dara fi ci Sénégal, yàq ay gox yu bëree bëri foofee ca Matam, Bakel ak Kidira, ba waame bi nangu lu bëree bëri ci seeni école wala sax seeni kër. Naka noone gis nañu dëkk yu bëree bëri tey lii di napp mi ak li nga xam moo jóge ci suuf si tagga tembe lool. Li nag waral ba bi la document jël ay jéego ngir taxaw ci li ñu tuddee macroéconomie, waaye tamit wàllu budget ngir secteur bu ne. Dina politique boo xam ne fa daal di taxaw ngir indi ay saafara ci coppite ci jaww ji. Ñu nag teg ko ci ñaar yoo xamante ne dañ amal solo lool, muy fexe ba gën a taxaw lépp lu jëm ci courant bi, waaye tamit lépp loo xam ne moo ngi jëm ci ñiy faral di yàq jaww ji ñu war a fay, mooy pollueur payeur. Naka noone nu gën a jëmmal lépp luy énergie renouvelable, war a sax ba sax ñu daal di amal ay crédit ci wàllu impôt, bokk ci article 253 bis bu code général des impôts, ngir daal fexe ba képp koo xam ne yaa ngi def naka suru noonu ñu teg la ay daan. Waral sax ba ñu teg ay projet ngir investissement ci wàllu climat diggante 2025 ak 2027. Napp mi ñu dal di ko jagleel 13 milliards, lu ëpp 13 milliards ngir wàllu gàncax gi, lu ëpp 20 milliards ngir industrie ak commerce, 51 milliards ngir lépp lu jëm ci wàllu télécom ak yeneen, waaye tamit lu ëpp 48 milliards ngir secteur énergie.
Seydou Nourou Ba, 13 minute tegu ca 1 heure ca Kër Seydou ak Mbayeen nekk ci Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci mbënd yi fi amoon foofa ca bët gànnaar réew mi, ca diwaanu Matam, gannaaw bi dex bi débordé woon. Ay nit ñu bëri nag fa la njaar ñàkk daanaka lu bëri, moo xam kër la, moo xam tamit seeni alal. Tax sax ba kuréel gi di association Madone bu taskati xibaar bi di Kourane Jara dem nag taxawu ñoom nga xam te ne ñoo leeru ca dëkk bi di Beli Diallo nekk foofu la ca diwaanu Matam. Leerale ni Bandel Ñang.
Jafe-jafe yu métti yi nga xamante ni askanu Beli Diallo ñoo ngi koy dund mu ngi wéy di susciter ab sentiment de réaction ak compassion mu ñeel yenn ci kuréel yi ci biir réew mi. Ñoom ñi nga xamante ni ndox mi moo leen dàqee woon boobu ak léegi léegi mu ëpp 2 weer, nekk kon ci ay tentes yi nga xamante ni ay sàkket lañ ko defaree, ñuy dund jafe-jafe yu metti lool, rawatina ci jamonoy sedd gi ñu ne, waaye itam poussière bi nga xamante ni moom la ñuy yendool bëccëg bu ne. Jafe-jafe yooyu nga xam ne nag ñoo ngi ciy dund, kuréel gi nga xamante ni moom la ñu duppee Madone te journaliste taskatu xibaar bi di Kourani Jara jiite ko, ñëw na kon indi njàppandeelam mu ñeel sinistré yu Beli Diallo.
Dañuy ñëwoon La Madone, dañuy ñëwoon fii ci Beli Diallo pour par exemple indi suñu ndimbal ci wàllu mbënd mi. Ñu nit ñi nga xam ñoo nekk Dakar, suñu association ñu ko yëgee, ñu dajal lu ñu am ak suñuy xarit ak suñuy partenaire, ñu am loo xam ne nañ ñëw mun leen ci jàppale, loo xam ne ndëgg dinañ ci mën a téegum.
Ñi nga xamante ni nag ñoo jiite représenté itam association bi di Madone yi indi woon ndimbal gi ba ci biir site de recasement bi, bi ñu gisee conditions yu askan wi di dund, daanaka ñoom jàpp nañ ni nguur gi war naa gestu sénégalais yi ndax ngir génne leen ci tolof tolof yi ñu nekkee.
Waaye bu ma fi ñëwee, li ma fi gis xaw na maa tiis lool te xaw na métti trop. Boo xoolee ñi ci ay abri provisoire la ñuy dëkk, maanaam dëkkuñ ci banco wala ci li ñu tabax. Benn premièrement danger la, parce que tey lu am loo xam lu fi amoon tey rek day propagé. Xaw nañ am pincement de cœur ñu Nañ trop, waaye nag bu ñu sañoon autorité locale yi ak ñi nga xam ne nekk au niveau par exemple central, ñu fexe ñoom it ni ñu ñëwee gën cee jàpp.
Ci fàttali nag, léegi mu xaw a ëpp 2 weer la askanu Beeli Diallo dawee woon seen ay dëkkuwaay gannaaw bi ñu daanoo lépp rek tukkee ci mbënd envahir dëkk bi ba nangu lépp. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci kàddu yi Mbacké Seck tey jii moo doonoon ganu ko RFM matin ci suba gi. Wax na nag ci lu jëm ci kër gi nga xam te ne mooy GCO, nga xam te ne moom mooy liggéey zircon bi foofule ca dëkk yi ci ñaay bi, moo xam Mboro, Kayar, Lompul ak Diogo. Moom mu wax ne kër googu nag di GCO, lépp lu mu waroon ak askan ma wàccoon na ko ba mu mat sëkk. Rax si dolli tamit seen liggéey bi amul benn loraange ci wàllum environnement aw jaww ji. Di kaddu yoo xam te ne nag ñi dëkk ca zone boobu weddi nañ ko mën set wicc. Nee na ni wax dara amu ci te xamul sax lu xew ci mbir moom le. Nafissatou Sylla.
Formé nañu 300 jeunes yu nga xam ne ñoom ñëpp dugal nañ leen ci une masse de 700 employés. Ñi ngi tabax ay terrain basket ba Thiès, ñu ngi intervenir un peu partout. Ci li ma gis ak école yi ñu tabax, lu am solo la.
Mu doon ay réalisation yoo xamante ne kii di liggéey ci zircon daal dina koy amal ci zone des Niayes bi yépp. Bu ñu sukkandikoo ci écologiste bi di Mbacké Seck, moom nag mu xaatimal leen ay rëdd yu rafet, ñoom waa Grande Côte Opération.
Mais ku la mun a delloo presque 900 hectares de terre fi nga xam ni tame nga ko ba pare, dindi nga fa produit bu nga xam ni am na impact suñu économie, nga delloo terre yooyu, lu ñu war a remercier la. Gis nañ ni aussi ñi ñu laal seen tool, ku ñu laal sa tool ku ne, li loi bi wax mooy ñu dàmp la 700 000 par hectare, mais ñoom joxe nañ lool cinq fois, 3 millions 500 danañ ko jox ku ñu laal toolam. Ba pare danañ la wutalaat béréb buñ la yóbbu installé la fa. Dëkk yooyu nga xam ne mine bi lekk na ko, ku ci ne joxaatal nañ la kër bu 300 mètres carrés, tabaxal la ko, def fa ñetti pièces wala juróom.
Mu doon ay kàddu yoo xamante ne nag Cheikh Fall di environnementaliste, waaye dëkk itamit diggante Diogo ko Lompul, di weddi, mu ne wax yi sax da koo bett.
Parce que situation bi day mel ni daal amul benn jafe-jafe entre environnement bi ak GCO ak nit ñi ko dëkkee ak GCO, alors que ay problème la suba ak ngoon. Li ñu njëkk a ñaawlu mooy visite bi nga xam ni def na ko moom Mbacké Seck, ànd kook GCO. GCO wan ko lu ko neex, GCO yóbbu ko fi ko neex, GCO wax ko li ko neex. Ban casquette la war a mën a jël tey pour mën a waxee nii mu waxee? Ndax waxewul njaaxaanaay, waxewul dëgg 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 li nga xam ne moom moo am ci zone des Niayes ci diggante GCO ak askan wam fa fekk.
Moom mi bokk ci Collectif pour la défense de la zone des Niayes gën a sori ci wax ji, mu ne GCO si boppam respecté wul benn engagement wam. Cheikh Fall.
GCO du respecté ay engagement parce que 10 at def na ko ak ñun, lépp loo xam ne mus na ko wax respecté wu ko. Yaa ngi dégg Mbacké Seck mi ngi wax 900 hectares de restitution, waroon naa egg ci 900 hectares yooyu, kan lañ koy jox? GCO bu dee ci étude d'impact, population yi biñ leen mujjee présenté dañ ko rejeté, te terewul GCO mi ngi continuer ni mu ko bëggee. GCO mi ngi déplacé ay population ni mu ko bëggee. GCO mi ngi dox ndox mu bon nit ñi, mi ngi tax nit ñi di dëkk ci ay waañ.
Ñi dëkkee ci zone bi yépp ñuy wëree zircon diggante Diogo ko Lompul ne am nañu mbetteel bu baax ci GCO, waaye itamit ci kii di Mbacké Seck bokk ci collectif SOS Littoral.
Nafissatou Sylla des ba léegi ci wàllu alam gi, wax nag lu soxal wàllu daay yi nga xam te ne jamono ji dafay bëri ak ngelaw lu bëri li ñuy nemmee ko ci réew mi, waral sax ba dëkk bi di Wack Ngouna nekk ca diwaanu Kaolack, kilifa yi taxaw ngir ñaax askan wi ñu moytu daay yi. Dañ ci déglu Cheikh Jean Ousmane Niang di chef service eaux et forêts bu Wack Ngouna ci micro Fatou Mbow.
Dañoo am benn CLD bu ñu organisé ci ndigalu sous-préfet, mu teewee ko ak les maires ak les comités ak les chefs de village contre les feux de brousse ci wàllum daay. Waaw, objectif bi ñu fixé mooy ñu am zéro cas de feu de brousse, mooy du ñu am benn daay ci loolu. Mooy objectif bi ñu ciblé cette année ci, ba tax na ñu bëgg a def ay sensibilisation concernant sur ça. Waaw, mesure yi moom bëri na parce que ndaje mi ñi ko teewee bëri na, ONG yaa ngi fi, président éleveur yaa ngi fi ak agriculteurs yi. Ñu mën a am sensibilisation maximum boo xam ne dañ ko mën a transférer au niveau des populations pour ñu mën cee addu ba nga xam ne lépp lu ñu mébét pour am ko at bi ñu mën koo am. Li ñu mën a recommander mooy moytu feu yi ci biir dëkk àll yi, aussi pour xale yi nga xam ne dañuy jël almet di ko fooye ak ay briquet. Di ñaax tamit jigéen ñi nga xam ne dañuy togg ci biir tool, ci biir kii kër yi, ba nga xam ne ñoom li ñuy taal du mën a génn dem ci àll bi wala di dem ci biir dëkk bi. Di aussi tamit di ñaax nit ñi ñu nettoyer seen dëkk yi wala seen kër yi ay 10 mètres yooyu ci pour Bu ko defee bu tàkk-tàkk amee du mën a yegg ci biir dëkk bi. Di nettoyer piste yi fi nekk, ñu jéem leen nettoyer ba nga xam ne bu safara amee tamit du mën a jàll, du mën a dem fenn. Te aussi ñu créer ay pare-feu yoo xam ne ci biir àll yi, comme forêt classée yi, ba nga xam ne même bu tàkk-tàkk amee du mën a lakk ñax mi nekk yëpp ci biir forêt classée bi.
Mu nekkoon sergent Ousmane Niang di njiitu service brigade eaux et forêts bu Wack Ngouna. Premier ministre Ousmane Sonko ma nga ca Gambie depuis démb, mu fay amal ak ngan. Ci loolu sax am na réunion bu commission bi nga xam te ne ñaari réew yi ñoo ko seq war a amal, jëm nag ci tolluwaayu jëflante bi. Nag noonu tamit forum économique, commercial et investissement diggante Sénégal ak Gambie. Lu jëm sax ci projet bi di vision 2050, waa Forum civil ñoom nag di ci amal ab ndaje waxtaanee loi des finances bi nga xam te ne ñu ngi koy càmbar ci Assemblée nationale. Birahim Seck ne ni nguur gi war indi leeral ci lu jëm ci koppar yi nga xam te ni mooy fonds d'appui ak fonds de péréquation yi ñu voté woon diggante 2021 ak 2023, koppar yooyu fu mu dugg. Dañu koy déglu moom njiitu Forum civil Birahim Seck ci micro Ndeye Mati Dieng.
Waxtaanee nañ ci également wàllu taxation du tabac. Loolu tamit day nekk loo xam ne dañ koy rafetlu, te foofu il faut également gouvernement bi leeral. Déjà ci loi bi ñoom dañ ne taxe spécifique la, mais yenn techniciens yooyu discuter dañ naan la taxe ad valorem la. Donc il faut que mu leeral pour Sénégalais xam ndax taxe spécifique bi nañ yóbbu à 70 % wala taxe ad valorem bi nañ yóbbu 70 %. Mais même bu doon benn point la, dafay nekk loo xam dañ koy rafetlu. Beneen fànn également dafa jëm ci wàllu secteur extractif bi, maanaam ci fonds yi. Gis nañ ci également ci loi de finance bi ne état bi bëgg na jëmmal fonds d'appui au développement local ak fonds de réhabilitation des sites miniers ci fin 2024. Ñu ngi ci fin 2024. Ah, ñu jàpp ne kat bu dul njuumte war nañ donc génne arrêté yi nga xam ne moom moo war a permettre ñu xam naka nañuy répartir, naka nañuy séddale alal jooj pour mu jëm également ci collectivités locales yi, ak mesures yi nga xam daf koy accompagner pour xaalis boobu dem directement ci collectivités locales yi. Loi de finances wax ci lu bari. Beneen bi également mooy benn question bi ñu posé: bu ñu dañuy opérationnaliser fonds de réhabilitation, bëgg opérationnaliser également fonds de développement local, waaw, ana le fonds d'appui et de péréquation des collectivités territoriales bi nga xam ne répartition bi mujj bi 2020 la woon, te sax xaalis bi ñu waroon jox collectivités locales yi joxuñ ko lépp, 2 milliards lañ ko jox te les 3 milliards. Donc pour 2021 amuñ ci information, pour 2022 amuñ ci information, pour 2023 également bëgg nañ ci également am information. Mais li nga xam ne également mooy rôle Forum civil, gannaaw bi mu ñaanee état bi tamit mu fësal lépp loo xam ne fiche de projet la, en ce moment Forum civil ak yenn organisation civile dañu mën def le suivi.
Nekkoon Birahim Seck di njiitu Forum civil. Daaneel ak dallu ngay di daal di siiw loolu, ràññeeku, askan wi bëgg ko. Daal di yooyu nag liñ ci nemmeeku donte siiw na lool, waaye foog nag borom xam-xam yi nekk daal di koy protéger, maanaam keneen di ko def ko màkkam ci wàllum droit d'auteur ak yeneen. Tax sax ba ay borom xam-xam di xalaat ne ñi nga xam te ne ñooy artisan ya nekk ca Ngaay, jot na nag ñu moomeele seen bopp lool la marque Ngaay bi, su ko defee keneen du ko mën a jëfandikoo seen place. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Ngaye Mékhé, atelier yiy defar dàllu Ngaay, defar ba mu jekk, rancé la fii dàll di ay marakis, ay xeetu dàll yu nekk. Ñu gis ne fii ci Ngaay ñu xarañ lañ ci defari dàll. Loolee tax nag Agence sénégalaise pour la propriété industrielle ak innovation technologique dikkoon fii ci Ngaay. Directeur bi di Talla Samb ne dañoo bëgg protéger bu baax marque dàllu Ngaay ba ci bitim réew.
Parce que Ngaye xam nañ ni tey am na benn réputation boo xamante ne tey àdduna wërngal këpp xam nañ ni dàll yi nga xamante ne ñu ngi koy defar ay dàllu der. Boo bëggee ay dàllu der yu baax, yu qualité, di nga dem Ngaye. Li koy firndeel mooy ñu bëri ñu ngi defar ay dàll, naam du dàllu Ngaye, mais dañ koy tuddee dàll Ngaye pour rek jaay bi mën a gaaw, mën a yomb. Yooyu nag tey pour aar waa Ngaye, pour ñu mën a dund seen njëriñ, maanaam dund seen ñaq, il faut que ñu jàppale leen pour ñu aar seen taalif yooyu. Dañ koy aar, dañ koy protéger. Mais bëri na tey ay marques yoo xamante ne tey tur bi kese tey mën na jar ay junni junni milliards de dollars.
Assane Kassé di njiitu Union des artisans de Mékhé et environ gis ne lii de lu baax la, te it war nañ cee yokk yeneen produit yi ñuy defar fii ci Ngaay, siw lool ci réew mi ak ci bitim réew.
Mooy labellisation bi ñu bëgg a labelliser produit bi. Wax na dëgg nag, Ngaay du daal rek, am na seeru Ngaay, am na pañe Ngaay, mais vanare bi dañuy ñaan ñu gungeenu ba mën na ko protéger, ndax loolu moo tax jeunesse bi des ci réew bi, loolu tax aussi nu mën a créer emploi, deenu gis seen bopp bu baax a baax a baax ci dàll bi.
Fatou Diop Dialy, première adjointe au maire bu Ngaye Mékhé, Nag nguur gi war naa gestu bu baax artisan yi, gën leen a jàppale, dugal ci koppar. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, dañuy daaneel accident bu am tey jii ca Passy, nekk ca diwaanu Foundiougne. Foofu nag benn élève bu nekk ci classe seconde L bu lycée bu Passy, moom la benn camion gambien daal di fël, mu jaare fa ñàkk bakkanam. Accident bi nag am tey jii ci suba booy génn route nationale bi. Élève bi nag weloom na yoroon di dawal, si la ko camion bi mbëkkee. Ñi fekkee mbir yi nag xam wax ne chauffeur camion gambien boobu dafa doon vitesse yu méttee métti. Administration bu lycée ba jamono ji sax ñoom ñu nga foofule ca gendarmerie bu Foundiougne ngir xool nu ñuy def pour néew beeg yooyu jot ci. Ngir élève boobu nag ma nga ca dëkk ca Bandulu Tukulër. Di xibaar bu ndaw la ñu toggal ca Fatick di Aminata Goudiaby.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop leen ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy tàmbalee ak réew ma Burkina Faso ak coup d'état ba fa amoon ci atum 2015. Ab amnistie nag jamono ji ñu ngi koy lam-lamee.
Ci conseil des ministres démb, gouvernement bi adopté ab projet de loi jëm ci wàllu amnistie boobee ak naka lañ ko mën a joxe ñi nga xamante ne ñoom la seen loxo génnul ci xew-xew yi amoon foofu ca Burkina Faso 15 ak 16 ci atub 2015. Ministre de la Justice ne nit ñooñee faw ñu nangu lañ leen doon toppee te itam seen doxalin jaar yoon, ñoo itam ñu wone seen i càmbarte wala seen patriotisme ci reconquête territoire ba, ne itam namm nañu dugal seen i loxo dem ca théâtre d'opération ya ca septembre 2015. Ay militaires yi bokkee ca régiment de la sécurité présidentielle ba woon te Gilbert Diendéré jiite woon na ko, ñoom ñoo defoon ab coup d'état, waaye ñaar ci ay bés ca topp population yeeg ay soldats yi nga xamante ne ñoom ay soldats loyal lañ yi ñu jàppee ay loyalistes, mujjee leen daan ci septembre 2019. Ñooñee bokk ci ñoom ñu bëri te bokkoon defoon coup d'état boobu, ñu daanoon leen 5 at jëm ba 20 at yi kaso. Ca Burkina ba léegi, ñeenti doomu France bàyyi nañ leen. Li ko waral nag moo di ay roi bu Maroc di Mohamed VI moo doon dox tànk jàmm ci mbir moomee. Ñoom nag ñu ngi leen tegoon loxo ca Ouagadougou atub 2003 ci weeruk 2023 ci weeruk décembre boobu ba léegi sora ci am.
Bu ñu sukkandikoo ci ay information officielle, roi Mohammed VI moom moo daal di woo président bu Burkina Faso, capitaine Ibrahima Traoré, ngir daal di ñaan ñu daal di libéré ñeenti doomu France yooyu nga xamante ni ñoom nañ fa teewoon. Ñoom ñooñee nag ay passeport diplomatique la ñu yor ak visa, waaye dañ leen a tegoon loxo, jàppoon ni ay espion lañu. Loolee nag waa Paris jàppoon ni teguñu ko ci yoon, ne ñooñu ay professionnel maintenance informatique dong lañ. Tension diplomatique bi nag diggante ñaari dëkk yooyee taxoon na ba kenn nangu ci woon yëy yàbbi. Ci ab communiqué officiel boo xamante ne ñi ngi ko daal di fësal 18 ci weeru décembre gi ñu génn, waa Paris dañoo daal di firndeel ni li ci roi bi daal di dugal kàddoom tax na ba tey ji ñu libéré seen ñeenti doom yooyu le. Loolee nag président Emmanuel Macron nag di ko rafetlu gannaaw ba mu amee jokkoo ci téléphone ak ki nga xamante ni moom moo di roi Mohammed VI. Ci loolee nag sant na ko, gërëm na ko ndax jéego yi nga xamante ni dox na ko ci ba ñu daal di libéré ñeenti doomu France yooyu le. Mu mel ni nag loolu dafa daal di am ci jamono ji nga xamante ni diggante Paris ak Ouagadougou neexootul woon depuis coup d'état bi nga xamante ni mi ngi amoon ci weeru septembre atum 2022, fa nga xamante ni ci nañ gisoon na capitaine Ibrahima Traoré daal di yéeg ci pouvoir bi. Depuis boobu ba léegi nag diggante ñaari dëkk yi demeetul woon noonu, waaye nag ak ñeenti doomu France yi nga xamante ni libéré nañ leen, ñu bëri di njort ni diggante ñaari dëkk yooyu dinañ neexoowaat. Waaye nag ab laaj da ciy sampu: ndax loolu ñu leen libéré dina tax ñaari dëkk yi delluwaat di déggoo, wala loo xamante ni la du wëy?
Ca beneen ñuy xaarandi kaddu yi Patrice Talon fas yéene def démb ci kanamu Assemblée nationale, li ñu duppee message sur l'état de la nation, maanaam tolluwaayu réew ma. Président Talon fas yéene def ab xayma tolluwaayu réew mi ci atub 2024. Dana itam wax fan la ñu bëgg a jëm ñoom waa Burki, ñoom waa Bénin, ak lan mooy itam li nga xamante ne nemeeku nañ ko ci jafe-jafe ci atub 2024.
Dem ba réewum Gabon, foofu nag constitution bu bees ba Président bi daal dina koy promulgué, maanaam daal dina koy jëmmal, xaatim ko.
Tey ci suba la ko président de la transition promulgué. Mbir mi xewe woon ci ab cérémonie bi ñu organisé woon ci place de la Libération ci Libreville, ci kanamu monument ba nga xamante ne ñu ngi koy inauguré ci weeru ko août, te di ci jégleel ko ñi nga xamante ne ñoo di militaire yi defoon coup d'état ba Ali Bongo jóge ca boppuk réew ma. Gabon dugg naka noonu ci cinquième république. Constitution bu yees yi ñu ngi ko adopté, jaarale ko ci référendum ci weeru novembre gi ñu weesu.
Wax ca ay di guerre ba ca Gaza ak i tuuma yu ñu teg ci Israël, tuuma yi di gën di yokku.
Médecins Sans Frontières moo ci jiitu teg ci ndoduk Israël ay tuuma yi nga xamante ne nee nañ li ñuy def moo di campagne de nettoyage ethnique, maanaam jubal ci ab xeet rek bëgg ñu seey. Accusation yooyu nag ñu ngi ci ab rapport bi nga xamante ne siwal nañ ko tey ci suba te ñu duppee ko Gaza, la vie dans un piège mortel. Rapport bi nag fësal 51 cong ya nga xamante ne ñu ngi ko doon jëmal ci ñiy liggéey ci Médecins Sans Frontières, te ay frappe Israël def ko ni ñu mel, jëmale ko ci ay kër docteur, jëmale ko itam ci ay convoi humanitaire ONG bi. Moom sax dañu mujjee jógee ci yeneeni hôpitaux yi ñu nekkoon ak centre de santé ya 17 yoon. Human Rights Watch moom itam siwal na ab rapport tey ci suba jëmale ko ci Israël, ne Israël la muy def moo di génocide ak crime de guerre, ndax ñi nga xamante ne day xañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy palestiniens yi nekk ci Gaza ndox ga ñu mën a naan bi guerre gi dooree ba léegi diggante Israël ak Hamas.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Yegg si ci xibaar tàggat yaram, ànd ceeg wala si Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay as Ndiogu.
Wàllum làmb lañ koy tàmbalee ak Ada Fass bi sàkku CNG jéggal ko.
Waaw, gannaaw bu ñu ko ajee at ni daal dafa defoon ay jalgati ca bëre ma ak guy gi, moom nag dem na fa ba gars yi déglu ko, mu sàkku ci ñoom njéggal ngir mën a waajal bëreem ak Lac de Guiers ba mu jël avance am. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Baye Balla Mboup nii, moom Ada Fass am na lu bëri lu mu war a soppi ci doxalinam ak ci li ko wër su bëggee dégg daali ci lamb ji. Baye Balla Mboup dafa jàngat ak dundu lamb, chroniqueur la ca Bantamba TV.
Ada Fass, il faut mu xam ni moom champion la, il faut mu xam ni mburu dëkk Ndakaaru ñoo topp ci ginnaawam. Donc kon kooku dafa war a wane un bon exemple. Mais am na yoo xamante ni Ada daf koy faral di def, bu yàggee dañ naan kii li muy def moom moo ko tey, parce que munoo nekk ci suspension, xam nga réew mi di la ñaanal, ñu dem Côte d'Ivoire, dem Abidjan, nga defaat beneen acte boo xamante ni axlu làmb kenn rafetlu ko. Quoi qu'on puisse dire, Lac de Guiers sa grand frère la, sa mag la, da nga ko war a respect. Foofu du woon sax signature contrat, présentation la woon. Dañ leen invité ñoom ñaar, ñaari mbër yi ñu ñëw war a présenté wu ci face to face bi. Boy Niang ak Reug Reug ñoo doon face to face. Donc kon Lac de Guiers toog ci place am, war a ko fa fekk di ko géeyee, nga ñëw fekk fa def ko ay def ay yeneen affaires yoo xamante ni tey indil na la beneen problème. Donc nga nekk ci ñaari suspension ko, CNG convoqué na ko, ñu ko convoqué, ñëw waxtaan ak moom, déglu ko, convoqué Lac de Guiers, ñu déglu leen, waaw, laaj leen acte boobu lan moo ko waral. Mais daal ak lu mën a xew mooy Ada Fass dafa war a changer doxalin, dafa war a changer comportement bi, xool booy yi nekk ci ginnaawam ak ni ñuy sonne ci moom. Waaw, te yow mu mel ni yow bëggoo dem zéro mètre ci làmb, te làmb nekk sa gagne-pain, ngay avenir u làmb, di champion, Fass am ci yow yaakaar, Ndakaaru am ci yow yaakaar. Lan mooy sa problème, Ada Fass? Mais na changer comportement bi, te nañ ko wax dëgg. Vraiment Ada avenir la, avenir u làmb la. Bu amee bés dafay neex lool. Di ko wax mu defaraat comportement bi bu baax a baax a baax, changer quoi, te xam ne làmb gagne-pain am la. Waaw, kon loolu bul ko yàq, Ada Fass, bul ko yàq, champion la. Malal, maa ngi lay nuyu waat bu baax a baax.
Lay nuyu de, maa ngi lay nuyu bu baax.
Moom sama waay la, Baye Balla sama xarit, ñoo bokk suñu làmb ji. Léegi dañuy waxtaanee wàllu canoë kayak. Ñu ngi amal ci championnat Sénégal yi ca Ndar lañ koy bëgg amalee 21 ak 22, ñu ne 20 équipe dinañ ca teew. Kii organisé loola di Mamadou Sarr, mooy président ligue régionale bu canoë kayak ca Ndar.
Pour ñu defee fii championnat du Sénégal bu canoë kayak bi nga xam ni dina dajale lu toll ci 20 club yu jógee ci Sénégal, jóge diggante Ndakaaru, Mbour, Saly Portudal ba Rosso Sénégal ba les îles du Saloum, dañu ñëw fii fekk seen naataangoo club yi nekk Ndar, jogante fii ci Bango, ci Prytanée militaire bu Saint-Louis, nga xam ni moom mooy foofu la suñu centre bi gën a mag, centre d'entraînement bi nga xam ni fédération moo fi sanc, mu ngi nekk foofu ci Prytanée militaire. Ñoom ñoo war a dalal gan yi.
Ñu dem.
Ñu wéy wax léegi kon lu soxal wàllum football ak championnat bi Ligue 1, neuvième journée bi ci week-end bi lañ koy joué.
Ñu ni jongante yi ñu jàpp nag mooy dox diggante Jamono Fatick ak Casa Sport, Sonacos ak AGEL, Walidane ak waa Guédiawaye Football Club. Football bi tam, Sénégal ñoom dem nañu ca Libéria, mooy CHAN bi, mooy équipe nationale locale bi, ngir def seen qualification foofa. Ñaari jongante lay nekk, aller ak retour, ñoo leen fekki foofa. Ci ASR ji nag la ñuy daal di amal jongante ba ca Monrovia. ASR ca topp ñu amal jongante fii ci Diamniadio, ca stade Maître Abdoulaye Wade. Footballu tubaab bi tey itam dinañu jeexal quart de finale Coupe Italie bi. Ñu ni Tottenham bu Pape Makhtar Sarr mooy jongante ak waa Manchester United ca Italie. Moom huitième de finale yi ña nga ca ba léegi ci wàllu Coupe Italie bi. Inter Milan moo di jongante ak waa Udinese. Loola tey lay doon, Alaaji Njogu Jën.
Jaajëf Diagne. Ana waa Ndande?
Waa Ndande nga fa di baax ak waa Ngaay.
Léegi de yaay saa Ndande xanaa.
Saa Ngaay.
Saa Ndande.
Na bàyyi ma saa Ngaay moo gën a wóor.
Ndande day.
Waaw.
Xam nga saa Ndande, jërëjëf.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, ñu ngi la ko wax ci bopp bi, jëm nag ci wàllum fête yi 24 ak 31 nga xam te ne mi ngi waaj a ñëw. Lu jëm nag ci fête googu, li ñu nemmeeku di moo di ne mbumbaay li ñu doon nemmeeku bi yoon amul. Waajur yi nee nañ taluñu ay cadeau, leneen leen tal, ndax jamono ji réew mi metti na lool ak jafe-jafe àdduna. Reportage Salimata Aw.
Maa ngi jaay sapin, maa ngi jaay boule, maa ngi jaay jeu de lumière, maa ngi jaay guirlande, maa ngi jaay ay couronne.
Marché de Noël waaw am na ca wetu rond-point Sandaga. Barrière yi nga xamante ni moom la ñu teg ci wetu centre commercial bu yees bi, yenn ci ay commerçant moom la ñu jël wekk ci seen ay jaay. Wekk ba la muy rafet rafet nag, nee nañu gisuñu client yi.
Ah, mën naa nekk instant bi dëkk bi dafa di tekk, dara doxul, te heure bi daan na fekk affaire yi di dox. Sapin yii nii, xoolal sapin yi. Daaw daan xëy jaayo lu mat cinq sapin wala trois sapin, mais bërki démb ba tey jaayaguma benn sapin. Loolu dox na doxagul.
Ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk, ah, mais xam nga rek affaire yi, comme dëkk bi amul xaalis ren moom, nit ñi dañuy ñëw sax bëgg nga wax leen prix des fois, mais duñu kii quoi, ñu ne ma dem di ñëw. Am na ñoom nag bu ñu ñëwee, boo leen waxee loo xam ne attan nañ ko, ñu jënd dem.
Ca beneen pegg ga ñu wekk fa ay jouet yu rafet loolu ngir xale bu góor wala xale bu jigéen, wante jaaykat bi ni moom it gisul jëndkat yi.
Prix yi, ça dépend ci bi ngay bëgg rek. Am na yoo xam ne si mën na la koo jaay 2500, mën na la koo jaay 5000, am yoon la mën a jaay 4000. Ça dépend ci ni nga toll rek. Boo yoree sa doom daal, boo ñëwee, boo bëggee lu yomb, jaay la lu yomb. Bu fekkee nag lu seer nga bëgg it, ñu jëflante ak yow.
Mais daal sauf que parents yi ñëwuñu daal.
Waa, ñëwagul de, xaw ma nag lu leen téye. Bu mën na teel a ñëw de mooy gën. Jaay moo xam ne déwén la jëm moom, bu desee boo teelee gis client mooy dàqu.
Crespin Mendy moom dafa ñëwoon ngir jënd buul ya ñuy samp ci sapin yi. Moom nag chrétien la, mu ni ren sax nag dafa sentirul fête bi benn yoon.
Waaw, maa ngi jënd, mënut a ñàkk rek. Maa ngi jënd pour décorer, parce que pour xale yi da nga leen ko tàmmal chaque année, tu es obligé nga defaat ko quoi. Ça va, mais sinon Noël bi xaw na géey tuuti moom. Waaw, mais articles yi ñu ngi fii, xaalis moo amul nag.
Commerçant yi di wéy di jaay nañ daan jaayee, donte ni ñiy jënd gisuñu leen, taxul ñu ñàkk yaakaar benn yoon.
Xaalis moo amul, nit ñi dañuy bëgg mais amuñu xaalis quoi, waaye nag bon, Yàlla baax na.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi jëm Assemblée nationale ngirub déclaration politique générale ak Barthélémy Dias mi bëggoon a gonte démb ab conférence de presse ñu tëjal ko mairie ba. Ci ñaari xew-xew yi fa la yéene kay xëy fàngam. Premier ministre réew mi di Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Réew mi quotidien, journal bi bind na ajuma ji di ñëw di yem ak 27 ci weeru décembre ci la war a dem Assemblée nationale ngir defi ab déclaration politique générale am ci kanamu député yi. Source nañu ndax Yàlla Ousmane Sonko dem jano deg député yi ngir leeralal waa réew mi li mu namu ci réew mi moom ak gouvernement am. Lii ko di jëne ko ndax Yàlla it premier ministre nekk dans la légalité, ndax yilimaani jëwriñ cim réew li ñuy xaar ci moom mooy bu ñu ko tabbee mu dem ci péncum ndawi réew mi wax waa réew mi li mu namu ci ayam. Waaye li ñu seetlu mooy Ousmane Sonko ba ñu ko falee ba léegi daanaka léegi tey mu def 9 weer ñi ngi koy xaar boobu ba léegi defu ko, mi ngi koy soog a bëgg a def nag. Vox Populi mi bind ne enfin Sonko defi déclaration politique générale am 27 ci weeru décembre. Dellusiwaan ak ñun moom yéenekaay bi ci jalti jalti gi ñu dund ci déclaration politique générale bu Ousmane Sonko bi. Sud Quotidien xëyee moom it xibaar bi ci xëtamu njëkk, nee nañu premier ministre Ousmane Sonko dina dem Assemblée nationale àjjuma 27 ci weeru décembre ngir def déclaration politique générale am, ndax Yàlla mu wane li mu denc ak ni mu mëne. Moom premier ministre Ousmane Sonko mi jëm Assemblée nationale, public yéenekaay mi ngi laaj ndax dana fa wax lu yees lu mu waxul ci réew mi weeru avril ak léegi, ndax daanaka moom Ousmane Sonko wax na lépp. Ak lu ci mën di am, le public yéenekaay gis na ne mbabba du weesu 3 fan. Fan yi ki aw turam ak i mbiram saf-sàpp ci yéenekaay di Barthélémy Dias mi ngi wàcc xët mu njëkk journal Les Échos. Yéenekaay bi nañu ab conférence de presse la bëggoon a def démb, gont dem ci mairie bu Ndakaar, waaye ba mu yeggee fekk ci buntu mairie ba ay takk der yu Geetaru ba dëgër ba mu ñëwee bëgg a dugg ca mairie ba, alkaati yi ne ko du fi, toppaatal say tànk. Ñoom waa police, journal bi mi ngi ñuy wax ne mayuñu benn conseiller mu dugg ca mairie ba, mayuñu it kenn ko fa defub déclaration. Déclaration bi mu def ci xët mu njëkk journal Tribune, Barthélémy Dias ma nga fay wax ne li am ci réew mi du dara lu dul ab dictature. Mu dolli ci moom Barthélémy Dias ne li taxoon mu bëggoon def ab conférence de presse mooy dafa bëggoon a xamal waa Sénégal ak waa àdduna bi ñi ñu jiite lan mooy seen jikko dëgg-dëgg. Journal Tribune nañu ndaje moomee waroon a doon ab simple conférence de presse, ci ay jàppante ci la mujj. Ba mujj gi moom Barthélémy Dias ci benn supermarché bu nekk ca wetu mairie ba fa la ñu ko dugal. La Sénégal nañu ci Auchan ba la fa la Barthélémy Dias mujj ne kuy ndugg ravitaillement. Incompétent point actu mi ngi ñuy wax ne moom la waa Conseil constitutionnel tontu Aïssata Tall Sall, présidente groupe parlementaire Takku Wallu, ci recours bi mu leen yóbbuloon ngir doon ca sàkku ñu neenal bureau Assemblée nationale bi ñu taxawal keroog. Li tax nee na mooy bi ñu taxawal bureau bu Assemblée nationale wàccuwuñu ak li ñu naan parité. Li ko juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel tontu moom honorable député Aïssata Tall Sall mu di suñu mën-mën yeggul ci di àtte li nga fi kalaame. Point actu nee nañu maître Aïssata Tall Sall nee na dégg na tontu li. Aïssata Tall Sall prend acte. Njiital acte di Abdoul Mbaye ci xët mu njëkk journal Le Mandat, moom neexi tubaab ma nga fay wax ne budget bu Sénégal bi ñu ne jàpp nañu ko ci 6395 milliards, nee na da ci am xel ñaar ak xiini miina. Xel yaar ak xiini miina am na ci dellu si Doro Gaye ci Sénégal. L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Moom l'homme des affaires bii di Doro, ginnaaw bi ko waa Interpol tegee loxo keroog ca France ndax mandat d'arrêt international bu justice bu Sénégal gàlloon ci loosam, ak dellu sem ci Sénégal, L'Observateur nee nañu wóoragul. Li tax nee nañu moo di moom Doro Gaye, ab médecin di docteur bu fekk baax ci Italie moo ko defal ab certificat médical buy wane ne Doro Gaye dafa yore ab feebar boo xam ne mënuta ànd ak di nekk ci kaso.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum dëkkuwaay, ni ñu mën a def ba mu jàppandi ci askan wi. Sabab lii di kàddu yi nga xam te ne président yëkkati na ko démb ci conseil des ministres, mu wax ci lu bëri jëm ci wàllum logement, ni ñuy fexee mu jàppandi ci askan wi. Ngir nag waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Elimane Sall, moom nag moo jiite Association pour la défense des locataires du Sénégal. Elimane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ak Momar Ndiaye, di directeur de l'aménagement urbain et de la restructuration ca ministère bi yor wàllum urbanisme ak logement. Momar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Diouf.
Jërëjëf. Damay tàmbaleeg Elimane. Elimane, démb ci lu yaatu président wax na ci wàllum dëkkuwaay, na ñu wéyal programme national promotion des logements sociaux, waaye tamit ñu xool naka la ñuy tabaxee ay logement jox askan wi, wàllum lotissement yi, wàllum aménagement yi yëpp, pour fexe daal ba dëkkuwaay askan wi mën ca jot mu yomb ci ñoom. Yéen, ban gis-gis ngeen am ci kàddu yooyu nga xamante ne président fësal na ko démb ci conseil des ministres?
Waaw El Hadj, liñ ci gis rek mooy li nga mujjee wax moom lu am solo la: fexe ba dëkkuwaay jàppandi ci képp koo xamante ni doomu réew mi nga. Ndax ku waxal Yàlla nag ja wax ne fii nii ci Sénégal am fi dëkkuwaay lu jafe-jafe jafe-jafe la, rawatina nag nga war a jënd terrain tabax ko ba mën cee dëkk yàgg sa njaboot. Li ci am solo nag mooy ñoom balaa ñooy lancer li nga xamante ne nii mooy politique de logement, surtout logement social, dañu war a càmbar, ndax daanaka gouvernement bu ñëw teg na fi politique de logement social. Waaye boo xoolee askan wi, li ci ëpp boo leen laajee dañ naan ñoom yëguñ ko, gisuñ ci seen bopp. Ah, ñoom nag ñi nga xamante ni nii vraiment dañuy jub, jubal, jubanti, war nañoo jubbanti loolu.
Lu waral ba chaque fois nguur yi di tëral ay politique d'habitat social ngir jàppale askan wi ñu jot ci mbir mi du sotti, du antu, lu ko waral?
C'est parce que d'abord amul benn politique de communication boo xam ne dina tax képp koo xamante ni nii sa loxo jotul sa ginnaaw, képp koo xamante ni nii yow war ngaa jot, parce que mooy li ñuy wax les ayants droit, ñi néew doole, ñooñoo tax logement social di jóg. Ñooñu souvent du ñu xam sax yan condition la ñu war a teg pour mën a dem déposer demande. Bi ñu lancé les projets des 100 000 logements sociaux, en 2-3 jours après plateforme bi presque fees na bañ jot li nga xamante soxla woon nañ ko. Kon mu nekk loo xamante ni nii lu askan wi soxla la, lu soxal askan wi la. Waaye li ñuy wax daal mooy yàgg nañ ko fee yëkkati, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo jotuñu ci. Léegi nag bii li ñu bëgg rek mooy ñi nga xam ne nii ñoo ko yelloo te seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñoom itam ay la yéwén ñu war a am kër yu ñu dëkkee, ñu fexe ba ñooñu mën cee jot ci anam yi mu gënee, ci condition yoo xam ne nag day leer ci ñëpp. Maanaam booy dugg nii ngay duggee, bu ñu lay jox nii lañ lay joxee, bu fekkee joxuñ la it lii moo tax ñëpp xam ko. Su ko defee mu daal di mën a yemb. Waaye logement sociaux rek ñu teg ay conditions yoo xamante ni nii souvent pour nga accéder ci logement bi sax ay jafe-jafe lay doon, parce que il faut nga jaar banque, il faut nga jaar fële ak fële. Loolu itam yombalu ko. Donc nañ fexe daal ba lépp loo xam ne tolof tolof la Ñu teggil ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ba ñoom it ñu mën a am ci logement yooyu, parce que suuf si nag, sénégalais yi yëpp ñoo ko bokk.
Jërëjëf Elimane, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu, dañuy ànd ak Momar Ndiaye, directeur aménagement urbain restructuration, ministère en charge de l'urbanisme et du logement. Momar, mbirum logement soxal lool nguur gi. Président sax sàkku na léegi chaque conseil des ministres ñu wax fu ñu toll ci wàllum politique, chaque weer ñu def benn le point sur fu ñu toll ci wàllum politique de logement. Loolu di wane yitte ak solo bu mu jox wàllum logement. Ba fii xam nañ ne programme 100 000 logements la nguur gi fi nekkoon tëraloon. Programme boobu, ndax nguur gu bees gi mi ngi koy doxal ba léegi, ak fu mu toll waxtu wi?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Donc di rebondir rek ci li nga xam ni moom la sama naataango bi wax sànq, ndax politique li nga xamante ni mooy politique bu dëkkuwaay yi, wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ne ñoom la ñu wax ñooy cible yi ci régime yi weesu, daanaka atteindre leen woon, ndax gabu logement aujourd'hui bi nga xamante ni moom lañ ci fekk, daanaka weesu na 100 000 dem ba 500 000, te day creuser chaque année. Donc nag, wax dëgg Yàlla, loolu moo tax le président de la République, Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et notre ministre de tutelle, monsieur Moussa Balla Fofana, accordé une importance capitale ci li nga xamante ni mooy accès au logement. Daanaka boo xoolee démb dans le communiqué du conseil des ministres, li ëpp, maanaam li nga xamante ni mooy contour yi kese, parce que production de logement kese doyut. Li nga xamante ni mooy lu zone yi nga xam ne dañ koy restructurer, maanaam restructuration bi aussi, fexe ba nit ñi nga xamante dañ dëkk ci ay habitat yoo xamante ni c'est pas décent.
Day taaw ak yeneen.
Fexe ko ñu day taa, amul assainissement, aménagé wuñ ko, fexe ko aménagé, restructurer ko, fexe ba ñi nga xamante ni xëy na dañu impacté aussi, ñu recaser leen. Te loolu ci ay liggéey yu am solo, ñu ngi ci Thiaroye, ñu ngi ci Grand Médine, Dakar ak un peu partout ci Sénégal.
Léegi pour ñëwaat ci sama laaj bi laataa ñuy wéyal, maa ngi leen doon laaj par rapport au programme des 100 000 logements tey jii, ndax yéen a ngi ci dynamique boobu ba léegi, nguur gi, ministère bi, wala da ngeen soppi doxalin, am beneen fem bu bees, beneen stratégie bu ngeen indi ci wàll woowu?
Absolument, sous peu, incha Allah. Le ministre, incha Allah, dina présenter le nouveau programme. Ndax programme 100 000 logements yi, wax dëgg Yàlla, ñun dañu jàpp ni lajj daf ci am, ndax li nga xamante ni d'abord mooy condition d'acquisition yi, maanaam dafa jafe woon ci li nga xamante ni moo ëpp ci couche population bi. Ndax boo xoolee Sénégal, ñu ci ëpp daanaka, ñu ci ëpp ñuy yëngu ci secteur informel lañu nekk. Te promoteur aussi yi nga xamante ni dañu mettre à leur disposition le foncier pour que ñu mën a faciliter l'accès au logement, maanaam coût construction yi bañ a metti. Boo xoolee, boo demee Diamniadio, ñi nga xamante ni mooy góorgóorlu wala ñi nga xamante ni mooy ñenn ñi nga dañuy taaba taab, mënuñu fa am accès au logement. Donc nag ñun, lii nga xamante ni le président de la République teg na ko, maanaam d'abord ñu ibbi yeneen volet yoo xamante ni maanaam aménager ay terrain, mettre ko à la disposition des populations, mais li nga jëm li jëm ci wàllu ZAC yi, lu jëm ci wàllu SAFRU, liggéey bi nga xamante ni aussi ñu ngi ko koy sant.
Mais léegi gis suuf sax léegi ja, foncier bi d'abord mooy problème, gis suuf surtout léegi yombatul. Léegi nu ngeen def ba am suuf bi war pour mën a defar, tëral programme boobu, politique logement yi?
En réalité, peut-être c'est Dakar qui a commencé à épuiser sa réserve foncière. Dakar la suuf commencé.
Suuf amatu fi.
Dakar, mais Dakar nag du Sénégal. Te ñun ñu nekk nga xamante ni ñoo nekk yor wàllu suuf si fële ci urbanisme, identifié nañ ay assiettes yu bari yoo xamante ni am na ci yoo xamante ni sax aménagement mi ngi en cours. Peut-être nag, comme ni ko sama naataango bi waxee, information bi war moo ak agsiwul ci population yi. Mais état am na ay terrain yoo xam ni sax da koy aménager, joxe ko gratuitement ñi nga xamante ni mooy population bi. Lu ñuy fay rek mooy frais d'aménagement bi, loolu mooy zone d'aménagement concerté. Donc loolu yëpp, bu fekkee ni am nañ organisation bi ñu def, jëmale ko ci artisans yi, jëmale ko ci locataires yi, jëmale ko ci ñeneen, ànd ceeg collectivités territoriales yi, laa bu boobaa information bi dina mën a daj ba li nga xamante ni moom la état di def ci politique de l'habitat, pas de construction seulement, mais ci wàllu aménagement, mettre à la disposition des terrains yoo xamante ni c'est sécurisé. Bu ko waa ji jëlee, maanaam ki ñu ko jox, bu ñu ko attribué, bu ko jëlee dem jox ko banque, banque mun ko accompagner mu construire këram ci rythme am. Loolu tamit programme la boo xamante ni mi ngi ci biir programme bi ministre bi dégagé. Incha Allah rabbi, sous peu dinañ dégager, nañ leen présenter li nga xamante ni mooy programme bi.
Si communiqué bi sax ñu ngi wax d'abord ay lotissement, ay plan d'aménagement ak joxe ay titre d'occupation, wante après des audits fonciers immobiliers en cours. Maanaam jamono ji yéen a ngi càmbar wàllum suuf si nu mu demee, kan moom lan. Loolu, est-ce que du tardé liggéey bi, liggéey càmbar googu, audit boobu am jamono ji ci wàllum suuf mi?
Non, mënu ko tardel, ndax en fait, en réalité, man dama koy faral di wax, Maanaam nit, état bu maîtriser wul suufam, politique de l'habitat am du dox, politique bi nga xamante ni moo jëm ci politique d'emploi ak lu ci aju yëpp du dox. Daanaka secteur yu bëri du dox, ndax suuf dafa nekk loo xamante ni il faut que ñu réglementer ko, sécuriser ko. Mais boo xoolee Sénégal, li fi amoon, maanaam ñoo xam ne dañuy ñëw accaparer wu li nga xamante ni moom la ñëpp bokk. Loolu il faut ñu saytu ko, tegaat ko ci yoon. Te jàpp naa ni képp koo xamante ni sa xel sell na, di nga xam ni démarche bii nga xamante ni gouvernement bi jël nañ ko, lii mooy la meilleure démarche. En tout cas ñun nga xam ni c'est la meilleure démarche. Donc li ci des mooy ñu xaar conclusion yi nga xamante ni moom la commission bi nga xamante ni moom la premier ministre jiite sas liggéey boobu, maanaam ñu yemb. Bu yembee rek nag, liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a jublu, ñu jublu ci.
Momar, jërëjëf. Nañu ñëwaat ak yow laata loolu ñu àndaat ak Elimane. Elimane, Momar mi ngi koy wax jëm ci yoonu wees boo xam te ni nguur gi fi nekk xal na ko jëm ci wàllum logement sociaux, ñëpp mën cee jot, surtout ñi néew doole, wante tam yombal suuf bi ba nga xamante ne terrain bi askan wi dinañ ko mën a jot, su ko defee mën a tabax, mën a def leneen. Nooy jàngatee kàddu yooyu? Ndax gëm nga ne mbir yi dina soppeeku bi yoon wuteeg li ñu doon nemmeeku ci programme logement sociaux yi fi doon jaar?
Waaw, loolu daal defe naa ne balaa ma koy gëm moom, El Hadj, ñu gis ko, ndax mën nañ ci am yaakaar nag, mën nañ ci am yaakaar, waaye buñ ko gisee teg ci suñu bët daal dinañ ko gëm, ndax lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu suuf Sénégal, boo xam boo xoolee moo fi ëpp coow, moo ëpp problème ci problème yi am ci Sénégal. Léeg-léeg mënoo fi jënd terrain bu sécurisé, dañ koy jaay ñaar ba ñetti nit. Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni dañuy am terrain, yëkkati ko ba mu kawee, ñu tab ñu daaneel ko. Donc il faut que vraiment audit yooyu ñu insister ci, càmbar ko bu baax a baax, ba lépp loo xamante ni nii lu jëm ci wàllu woowu la, ñu mën ci am lu leer ak loo xam ne dina convaincre nit ñi. Mais bu fekkente ne nañ ko daan joxee lañ ko joxee, dinañ demaat ba benn instant boo xamante ni nii population yi nga xamante ni ñoo ko soxla duñ ko jot, dañ koy jël rek jaayaat ko ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo koy tabax di louer. Su ko defee ñu tabaxaat ay immeuble di ko joxaat en location. Te bu fekkente ne ñu ngi joxe ay terrain, il faut ñu encadrer ko, que ça soit promoteur immobilier yi wala ku mën di doon, pour que mu bañ a am spéculation wala mu bañ a am excès ci prix yi. Parce que promoteur privé, bu fekkee état dimbaliwu ko, mu war a def voirie yi, VRD yeeg yooyu yëpp, dina am problème pour mën koo aménager, jox ko ci prix yi nga xamante ne ni mooy ñi nga xamante seen loxo jotul seen ginnaaw dinañ ci mën a jot.
Yow da ngaa jiite association locataire. Bëgg-bëgg mooy dem am kër, sa kër bopp, loolu mooy yéen ñëpp. Instant bi loyer bi, au delà de programme yi ñu tëral pour logements sociaux, est-ce que tamit gisoo ne loyer bi war nañ ko mën a xoolaat? Ndaxte am na genn kuréel sax boo xam te ne moo ko yitteewoo, CONAREL, Momar Ndao jiite ko ci nguur gi fi nekk. Est-ce que donte wàññi nañu, mais gis nañ ne ba léegi problème dafa am ci wàll woowu, lees mën a def ba nga xam te ne tamit laataa nit ñi di am seen kër mën a nekk ne ñuy luyee nekk tam ci condition yoo xam te ne mbir yi du diis lool ci ñoom?
Waaw, parce que solution bi boo xoolee mooy lii, parce que bu fekkente ne dans le court, moyen et long terme indi nañ ay politique de logement yoo xam ne c'est fiable, nit ñi mën a am seeni kër dëkk ci, offre bi ak demande bi dina équilibré. Mais fi mu ne boo xoolee, demande bi dafa ëpp offre bi. Mu am nag déréglementation, parce que malgré mise en place su CONAREL, man mii bokk naa ci commission ba, mais boo xoolee pratiquement c'est sans moyen, amuñu benn moyen. Installé nañu fépp ci région yi, mais le contrôle bi nga xam ne moo waroon nañ ko def ba jëmmal liggéey bi, daanaka dara amu ci. Boo xoolee pratiquement baisse des loyers yi ñu fi jël yëpp échec la, parce que Sénégal mooy foo xam ne bu ñuy teg loi, am na ñeneen ñoo xam ne ña nga toog di jàng lu ñuy contourner loi bi. Donc lii mooy dans le long terme lii régler problème bi, def ay transport de masse comme BRT, comme TER, nit ñi di ko jël di ñibbi seeni kër. Lu mu sori sori, nit ki bu amee këram dina fa mën a dem. Mais bu fekkente ne dañ leen a bàyyi ñoom ñëpp ñu concentré wu Dakar, location bi di gën di yéeg, di gën di yéeg, dinañ dem ba sénégalais yi ci seen bopp dootuñ mën jël appartement fii, parce que prix yi nga xam ne benn néeg rek fi mu ne weesu na 100 000 francs benn néeg ci yenn zone yi am na. Donc loolu ci capitale bu mel ne Dakar ak nit ñi ndóol gi fi am, loolu yenuwul maanaam. Donc il faut que ñoom ñu nekk ci perspective jub, jubal, jubanti. Li nga xamante ni ay tolof tolof la woon te ñoom ñoo koy woote, ñu jubbanti ko. Li nga xamante ne nii Ñoo ko war a jot, ñu jot ko ba ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dee ndax loyer.
Jërëjëf.
Ñu mën a am ñoom itam seen i kër.
Jërëjëf Elimane, dañuy daaneel ak Momar. Momar, ci wàllu bi ba léegi, démb président mi ngi wax sax jot nañu xool ay fonds yoo xamante ne tëral nañu ko fay ngir jàppale wàllum logement, mu jàpp ci askan wi, fonds de garantie pour l'accès au logement, nag noonu tam fonds pour l'habitat social. Yooyu yëpp ñu nekk ay mécanismes yu nguur gi teg. Lan na mën def ba nga xamante ne liñ ciy xaar daañu ko mëtee, ba nga xam askan wi mën a jot ci dëkkuwaay ci ni mu waree ak tamit ci lu jàppandi ci ñoom?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Waa fonds yooyu, en fait, en réalité dina bokk ci li nga xamante ni dina faciliter accès au logement, ndax tabax ñëpp xam nañ ni dafa metti. Waaw, ndax boo xoolee rek, damay faral di ko wax, maanaam Sénégal façon bi ñuy tabaxee, nga xamante ni da ngay tàmbale ci fondation bi, tabax ay semelle, def say longrine, boo jugee ci longrine yi war a couler ay amorce poteau, boo couler amorce poteau yi aussi yéeg ci poteau yi, dem ba ci dal bi ak ordi yeeg lépp lu muy laaj, daanaka coût logement Sénégal dafa cher. Dafa cher trop. Donc nag kaw état dugal ci loxoom, jàppale ñi nga xamante ni ñooy askan bi. Te fonds yu mel noonu nag, loolu moom lañ ko jagleel. Maanaam fonds la yoo xamante ni képp koo xam ne sa loxo jotul sa ginnaaw wala ñu ngi defar logement sociaux, loolu lañ koy jagleel.
Mais fonds yooyu yàgg nañ fi, mais askan wi sentiruñ ko, gisuñu ci seen bopp, ndax li mu leen waroon jàppale amul. Lu tax?
Naataangoo di wax rek, ñun xam nga ñun dañu ñëw woote jub jubal jubbanti. Donc mooy fekkoon nañ fi loo xam ni ay pratiques yoo xamante ni wax dëgg Yàlla moo taxoon li waroon jëm ci askan bi àggul ci ñoom. Mais incha Allahu rabbi, li nga xamante ni mooy fonds yi nga xam moo fa war a def destiné, war a dem ci askan bi, ak suuf si nga xam dañ ko war a jébbal askan bi ci anam bu jàppandi, liggéey boobu ñu ngi ci. Te wax naa la le ministre, monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, sous peu ak ci dem dañ présenté li nga xamante ni mooy logement bi. May loyer bii muy wax mi ngi ci programme bi, xam naa bu yembee dinañ ko présenté. Moom it maa ngi koy invité.
Allo Momar, Momar Ndiaye, dafa mel ni réseau bi dafa dagg, ñu ngi jégalu ci moom. Momar Ndiaye jàppandiwul, xam naa réseau bi moo dagg, xam naa foofu la ñuy yem, li ñuy dese ci waxtu bëriwul. Ñi koy sant di koy gërëm moom Momar Ndiaye, di directeur de l'aménagement urbain et de la restauration ca ministère yi ñu dénk wàllu urbanisme ak logement. Dellu tam di sant di gërëm bu baax Elimane Sall, moom tamit di jiite Association pour la défense des locataires du Sénégal. Mbokk yi, bu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi, di jaajëfal Abdou Thiam, Aliou Ba ca production, chef d'édition Soxna Aw Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgg yi ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.